Famille bi yëpp, di ci jiital suñu mag monsieur Jabel Seck, di nuyu suñu bàjjan Xoja ak ñi ma teewal fii yëpp, ak képp koo xam ne ñoo bokk Cheikh Omar Touré rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di ñaan Yàlla sàmm làmmiñ ñi ñëpp ba lépp luñ fi wax rek nit jëriñoo ko, sàmm suñu xel yi bañ wax lu jub. Loolu ci loxo Yàlla la nekk. Nañu ko Yàlla defal.
Amiin Cheikh. Jërëjëf, amiin yaa rabbi. Bonsoir Prosper.
Bonsoir madame Diallo.
Ça va?
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Aïcha, ñu démarrer tranquillement suñu émission du jour. Dañuy bëggee képp koo xam ne comme d'habitude yaa ngi bëgg émission bi di ko seetaan tous les jours, les Sénégalais de l'extérieur, ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Abdallah Maysa Wali, ñu ngi lay ziar di la bëggee bu baax a baax. Bonsoir à toi, bonsoir à tout le monde. Papa, fu ñu duggaat?
Foo ma jóge woon rek, may wax ak ñoom di leen war ne ku dëgër bopp laa, góor gu dëgër bopp laa goo xam ne njur tojul sama bopp bi, dëgër bopp ci kaw su ma nekkee ci dëgg. Su ma nekkul ci dëgg nag, soo may xupp may dellu ginnaaw di fexe nu ma jéggloo ak nu ma tuubee, mais su ma tegoo ci dëgg amut ku ma ragal ku dul borom bi subhanahu wa taala. Te yaakaar naa ba léegi maa nekk ci dëgg ba keroog nu fiy jóge ci émission bu mujj bi, yaakaaroon ne man maa ne ci dëgg. Góor gu dëgër bopp ngeen amal affaire. Ñi ànd ak man bu leen am dara lu ngeen di contesté. Débat bu amul contradiction jarul ngeen di def dégâts. Man ànduma ak kenn, man Yàlla laa àndal, yonent bi sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi, lu ma ci góobee gar. Foo ma jóge woon laay ñëwaat. Ñu ne allégeance à ses parents, daal ne aîné maître, le fil se brise. Allégeance à ses parents, aîné maître, ah, le fil se brise. Déggatoo ndigalu waajur, doxatoo ci waawam, nangootoo, soumission amatul diggante ñaari way dencante. Ku ko neex mu taxawee nu ko neexee, muy jigéen, borom këram déggalutu ko, doo ko tàggu, déedéet, jarta tàggu, soriw ma, joxal mu lekk, non non, xiifut, su xiifee rek moom day laaj lekk. Ah, fóotal ko, jaru ko, am na mbub mu set bërki démb, daal di teg seen një wan ko ginnaaw, dugg àll bi. Ngoon jot nga futteeku ba set, ndax ne laaj nga loo xam ne amu ko ba di la ko jox, wala diis nga ko loo xam ne attanu ko fu mu koy jëlee, wala tere na la koo xam ne wala foo xam ne waroo faa dem, wala bëggul nga di fa dëgg sa tànk. Ndax borom kër moom fa mu jëmee xar kanamam rek foofu la soxnaam war a jëmee xar kanamam. Nga ne yoo da ngaa mer, ngoon jot nga ne fat, daal di takk ngemb lu dëgër dëgër, jël ab fiso teg ci kaw. Ah, noonu ngay xeexee, soo meree da ngay téye sa bopp. Ah, baax na su la neexee. Doom nga ne sa waajur dootoo ko déggal, dootoo taxaw ci lu mu wax, doo ko tàggu, da nga ko yëgal. Léeg-léeg ngay yéeg, moom du ci yéeg dara, waaye soo demee ba xawi ko ci kaw dóor ci suuf mu yëg ko, sol aw dàllam, so sa xaalis jaadoo mu dugal ca, wala mu miraas boppam. Ku ne xam na ne ndey ak doom wala baay ak doom, su dee sëriñ de tàkki jar na koo miraas boppam def ci sëriñ. Soo tàggoo woon du demee noonu. Ak feneen ak feneen ak feneen, maanaam entre guillemets, entre guillemets nanu wax. Fii nag amul sëriñ laa wax, amul damay wax ay aaya loo ma ne soo demee ci téere sàngam di ko fa fekk, dinaa la ne dox naa ak sama tànk bi ba teg ci sama bët bi. Te l'islam sax loolu la gën a bëgg. Maa gis loo ma ne jàng naa ko, may la gis naa ko. Waaw, loo ma ne jàng naa ko, may la gis naa ko.
Jàmm Baqara ba Naas.
Waaw, te jàngkat bi day gàtt.
Ma ne Baqara ba Naas la ca ne yëpp gis nga ko.
Dama ne déedéet, déggoo li ma la wax de.
Ah ok, dama doon laajte.
Ah, déggul waay, dégg leen Sophie Gueye mu ne encore ndax Baqara ba naa si la ca ne lépp gis naa ko.
Ma ne Baqara ba Naas maa ko wax, maa ko wax.
Kii xamul fa may waxee.
Gis nga.
Te am na sama ay fans yoo xam ne dafa am wërsëgu toog fii, mais xam ngeen ne kii du ngeen moroomam.
Mooy yéen. Mooy yéen.
Wallahi du ngeen moroomam, barke borom Tuubaa. Déeg ba ngeen ni xuus daal génn dem, moom su fa jaaree diig. Sunu borom nag moom la may wërsëgu mu toog fii.
Mais regarde-moi ça.
Ma wax ba pare mu ne ma ndax la ca Baqara ba naa si man waxe yéen xam nga ne waxew ma foofu, waxew ma foofu, waxe xam-xam.
Maa ko wax. Maa baal dox bi te nga sàkku xam-xam.
Bal dox bi.
Xam-xam lan nan wax? Intellectuel nan wax.
Waxuñu waxu intellectuel.
Mais intellectuel, c'est quoi, Sophia Diatta?
Dox nga ba sa dàll dagg.
Je pense que l'intellectuel, c'est le savoir.
Mu naan c'est le savoir.
N'est-ce pas?
Aaral rek nga fi nekkee di ñu nax.
L'intellectuel, c'est le savoir.
Yaa ñu mag ci plateau bi di ñu nax.
Ah mais dégg bu ruubee ni negal ma.
Wërsëgu toog ci plateau bi rek nga am nii.
Mais non, waaw, mais bàyyi ñu ma,
Am na paa yu la gën a taqe yu nekk ci réew mi. Mais mais doo woo paa yi nekk nii lay defee.
mais bàyyi ma eggale ak ñi. Non, mais bàyyi bu ruubee, bu ruubee, bàyyi ma eggale ak ñi,
Nii lay defee. Non, non, non. Mais nii ngay def nii nii.
Bàyyi jàmbur.
Nii ngay def.
bàyyi ma eggale ak ñi.
Non, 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 non.
Non, da ngay bañ ma expliquer leen. Ah, l'intellectuel laa koy wax, l'intellectuel la wax.
S'il vous plaît, waa thème bi na topp, thème bi na topp,
L'intellectuel, c'est le savoir.
Du
thème bi,
Le savoir, c'est quoi?
thème bi de.
Le savoir, mën nga xam à travers les cahiers, mën nga xam à travers, ah nga ne
thème bi du lii.
Thème bi la ñu war a changer.
Li ñu bind du moom.
Leyti Ndiaye daa réer ba suur rek, papa, di bind lu ko saf.
Leyti Ndiaye, il faut suivre.
Franchement, quand on est en classe.
Leyti Ndiaye, il faut suivre. Vous êtes absent.
Chettt.
Waaw, il faut suivre.
Papa, waxaat ko thème bi, Leyti.
Waxaat ko nga ne. On a dit allégeance ba à ses parents. Aîné, virgule, maître, virgule, deux points.
Kii daf ñoo napp. Alxuraan.
Le fil se brise.
D'accord, papa.
Waaw, ba allégeance.
Il a
Waaw, deux L E N.
Oui.
Deux L E N, allégeance.
Papa, nga ne intellect. Yaa ngi woon ci intellect kii bi balaa thème bi. Yaa am na loo doon expliquer léegi.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw.
On peut être intellectuel à travers l'école, à travers les amphithéâtres. Mais aussi on peut être intellectuel
À travers les dox.
à travers, hein,
Affirmatif. Affirmatif.
Kii.
hein,
Affirmatif.
On peut être intellectuel à travers les dox.
Li ngay wax.
hein, oui,
Les dox.
Un ensemble d'expériences.
Papa, bal dox.
oui, à travers le voyage.
Rek naan ci teen yu bëri da lay.
À travers le voyage, on peut être intellectuel.
Tout à fait.
Mais je vois des intellectuels yoo xam ne man soo ma nee intellectuel du ma ko nangu. Pourquoi? Parce que soo demee ñu nga ba États-Unis, suñu jógee États-Unis tey, suñu ñëwee fii ci réew mi, seen kër nijaay nañuy fanaan, wala seen kër mag, wala seen kër bàjjen.
Pourquoi?
Nga gis koo xam ne c'est un analphabète, il ne sait pas lire ni écrire, dem ba États-Unis, su ñëwee ci këram lay dugg tëdd.
Après lu si intellectuel nekkee
Ay kër, benn kër, ñaari kër, ñetti kër. Intellectuel gën lu may jariñ?
après
Lan la ma intellectuel gële di jariñ? Jàng ba naan kayit yi, soo ñëwee sa kër mag ngay fanaan, wala sa kër nijaay, wala sa kër bàjjen. Jànguma maag yow ña nga ca kaw ca Europe, te su ma ñëwee ci sama kër laay ubbi dugg. Am naa ci benn, ñaar, ñett ba ñeent, te mënumaa bind sama tur. Am na de su ma so
lan?
Doolay poche.
Attends, je ne comprends pas.
non fa xamoo ko, xamoo ko ñuy wax intellectuel,
Ça veut dire liggéeyuñu quoi.
Doolay poche lay wax. Non, dafay wax doolay xel ak doolay poche. Boo ko tegee ci balance selon moom bu ci gën a kii daal. Moom nee na doolay poche la bokk.
intellectuel.